Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte lool ci sunu wàccaayu màggal, émission yi nga xam ne dañ koy amal. Tey jii nag nekk troisième numéro bi, ñu dalal ci nag sunu mbokku taalibe, sunu xarit, sunu sëriñ, di sëriñ Bousra Samb mi nga xam ne ñu nekk yaakaar naa ne xam nañ ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Bu fekkoon liggéey bi am na retraite, dañuy wax ne jëloon na retraite bu yàgg, waaye liggéeyub lislaam ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom da nga ciy dem rek. Yàlla na ko sunu borom yàggal te wéral ko ba mu yàgg bégal taalibe yi, yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu feggoog sëñ Alaaji Sekk, sëñ Alaaji Sekk mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, di jàngkatu xasida bu mag a mag. Tey jii nag dañoo fas yéene waxtaane ku mag muy Cheikh Moustapha Al Karim. Cheikh Moustapha moom nga xam ne mooy taawu Sëñ Tuubaa, bokk na ci ngëneel yi ñuy limal Sëñ Tuubaa taaw bu baax. Loolu bokk na ci jagleem, mooy Sëñ Tuubaa ab taawam dafa baax, ñëpp ma baax, waaye bokk na ci li nga xam ne ni muy rawee raw ci li mu rawee, bokk na ci gën ab taaw. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon dañuy bàyyi sëñ Alaaji Sekk ubbil sëñ Bousra Samb ci wolofalu Cheikh Moustapha. Bu ko defee ñu daal di jox sëñ Bousra mu daal di tàmbale waxtaanu, incha Allah rabbi. Ñu ngi siyaara mbokk yi nii seetaan ci réew mi ak ci bitim réew.
Alhamdulillahi salaam laay tàmbaleeti fil kalaam, musalliyan alal imaam, yeneen ba jiite sang ya. Ma del si waa muriiti daam, waaju ko dégg nee ma naam, nan wuy si Mustafa al Humaam, njiital muriiti Bamba ya. Bis bam jëlee Ahmadu daam, indi ko Tuubaa mu ne kaam, ba tax murit ya ñëw di raam, màggal ko war na bokk ya. Taarixu ubbi nay gëtëm cawam sasin lali xëtam, di foog lu Mustafa ak jëfam, feesal na yaari feggu ya. Ma wax la lëf calam yaxal, fesal jaloore yam saxal, lisaanu la ni waxal, ma wax lu fuq nopp ya. Ca wam sasin la Bamba dem ba wam tasin atum renam, 100 at yu feesa ndam, yéeg na ca sangub xarnu ya. Ku samp mbir di ko lawal 100 at ta daanuwul, bàkk la war na say géwél, yelloo nga mbooleem bàkk ya. Tuubaa ngi raw na capital, jumaam ju mag ja yaa ko yaal, indil ko raay bi ëm di daal, gàddu nga ngën ji raaya ya, saytu nga yoon wi bam taxaw, nga xàll ngir mi ñépp aw, wooteel ko ñépp wàbbu ñëw, jaaraama wub nga làmb ya. Màggal gi indi nay arab ak asiñaa ki ñooñ Europe, wallaahi kenn du la xarab ëllëg fa gaay Yàlla ya. Bis bii la yàllay dimbalee, bis bii la yàllay jéggale, bis la bu yàllay séddale ay may ca gaayu fekke ya. Bis bii la yàllay dimbalee, bis bii la yàllay jéggale, bis la bu yàllay séddale ay may ca gaay Yàlla ya. Bis bile jar na war ci gaal di joow ba tàbbi Sénégal, Maleek Guinée ki Portugal, ñëw nañ ne gaa yi Gambia. Bis bile jar na war njanaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw, ngir man di teela wuy si gaaw. Fëx leen te jàjj sàll ya, jar na fandaañu dox ci naaj ba réer ca manding ya di laaj. Bu dikkatee na ngeen ko waaj, moo gétti bés yu màgg ya. Am dee ko woote nel bëret 20 fan ciw tam xarit, bokk ki jaambur ak xarit, bu kenn di geesu ngant ya.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji. Kon joxal nu micro bi sëñ Bousra rek, yaakaar naa waxtaan wi moom door na, ñu ngi ci digg bi sax. Sëñ Bousra, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awnuka yaa muhinu wa bika nastain, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi, yéen mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ni di ngeen seetaan chaîne bi di Tening TV, yéen mbokki réew mi ak diaspora bi, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, Ci weeru tedd wi, di leen ndokkeel ci at mu yees mi, di ci ndokkeel sunub xalifa, di sunub sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, dolli koy xéewal, dolli ko kàttan, te lii mu naal te naalal ko sëñ Touba, mu yeggale ko ci loxoom, nu ànd kook moom, mu naalaat fi yeneeni naal. Noo ngi yeesalaat sunu ziyaar ak sunuy ñaan ci sunu kilifa gu baax gi fi jóge bërki démb, muy sëriñ Cheikh moom Cheikh Saalihu. Du nu tàyyi mukk ci di ko fàttaliku, di ñaan itam yàlla na sunu boroom dëkkale ko sëriñ Touba te nangu mbooleem ay jëfam, di ko siyaare Cheikh Mouhamadul Bachir rakkam ak njabootam. Sëriñ Saalihu, maa ngi lay siyaare bu baax, di la bége, di la bànneexoo, ndax sama barab bi xam na la, yaa ma fi jëkk a fekk bi ma fi toxusee ngir di sàkku yu mel nii. Kon lu jamono xat-xat, bu la fi yàlla indee nga soxla nu séq waxtaan ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba, danañ ci am bànneex bu baax. Maa ngi ñaan waxtaan wi nu war a séq ak yow, yàlla nañ ci jariñu, jariñe ci waxtaan wi nag. Comme ni nga ko sàkkoo ci noonu, muy nu waxtaane dunduk Cheikh Mouhamadou Moustapha al xalifatul awal, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ni doomi Sëriñ Tuubaa la, dib muritam, dib taawam, jëkk koo wuutu te woote bis bii. Noo ngi ci ndokkeel nag bu baax jëwriñam ji di jëwriñu Sëriñ Modou Moustapha ji tey, muy Sëriñ Seydul Muxtaar Madina ibnu Cheikh Mouhamadou Mbacké Madina ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, di njaal beenuk sët bu jëkk a wuutu Cheikh Moustapha, muy Cheikh Mouhamadou Seydul Muxtaar Mbacké, sëñ Cheikh Mbacké Madina moom Sëriñ Mbacké Madina moom Cheikh Moustapha. Di siyaare rakkam yi mbokkal kër gi, mu Cheikh Abdourahman mi nga xam ne tey jii moo nekk ci buntu kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké bi ak i rakkam, waaye ak seen doom yi nga xam ni ak seen rakk yi nga xam ni ñoo nekk ci kër boppi kër yi Cheikh Moustapha yi. Di ci siyaare bu baax a baax a baax sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké almashhur bi sëriñ Njañ moom sëriñ Mbacké Soxna Loo ak mboolem njabootam gi. Waaye nag di ci siyaare bu baax a baax a baax a baax ci weer wi ak bis bi sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom itam moo toog ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine bi, te Cheikh Moustapha ak sëriñ Baara bokk soxna Aminta Lo sëriñ Touba ak jullit yëpp ak murit yëpp, ndax Cheikh Moustapha mooy ki nga xam ni moom la lépp sëñ Touba jëkk a daje ci loxoom. Noo ngi ñaan waxtaan wi yàlla nañ ci jariñu, jariñu ci sëriñ Saliou.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñuy déglu. Jàpp naa ne dégg ngeen nuyoo boobu nga xam ne doy na sëkk ci nuyoo bu ñuy nuyoo jullit ak mbokkam taalibeem. Sëñ Boussra, ñu bëggoon tey waxtaane Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne moo njëkk a doon taawu Sëriñ Touba, njëkk ko wuutu, njëkk a ngor bagage ci Sëriñ Touba yépp. Sëriñ Touba sottee ko ci moom bu baax, mu defal Sëriñ Touba nag ak bëggam ca ba muy dund, defal ko bi mu fi jógee. Kooku lañ fas yéene waxtaane ngir fas yéene bis bu tedd bi nekk ci sunu kanam. Ñu bàyyi la rek nga demal nu ci jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mooy Njool Aminata.
Waaw, sëriñ Modou Moustapha day mat day fàttaliku, mat day waxtaane, ndax mboolem lu waxtaane ku baax di jariñ, waxtaane Cheikh Moustapha Mbacké dina ko jariñ, ndax inda zikra saalihiina tatanazzalu rahmaat. Nee nañ bu ñu waxtaane gaa yu baax yi, sun borom day wàcce yërmande ci ñoom. Waaye waxtaane nit ku dem te jëf fi lu baax dana tax ba nit ñi mën a jariñu ci ak dundam, mën a fàttali ko ay taxawaayam, xam ne lu fi neex tey mas naa metti. Cheikh Moustapha nag, comme noonu nga ko waxee, doomi Serigne Touba la, di doomam ju mag. Bu fekkee am nañu ko mag ciw jigéen ak ku góor, góor ña moo ci jëkk a taxaw ba samp kër. Ñu doomi soxna Aminta Lo Moom soxna Aminta, soxna Aminta Lo moom soxna Xërimaam, moom soxna Aminta Yara, moom Saaxewar Fatma, di doomi soxna Aminta Lo moom soxna Xërimaam, moom sëriñ Kokki Njaga Isa, moom sëriñ Kokki Madu Faaxu Jëm, moom sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe. Soxna Aminta Lo itam Tafsir Maxtaar Binta Lo moom Seex Moustapha, di doomi Tafsir Maxtaar Binta Lo moom sëñ, waaw, moom sëñ Amiloo Xarimaam, moom Seex Maxtaar Binta Lo moom ñoom re. Muy koo xam ni ni mu juddoo rek mën naa tax mu toll ni mu toll, dolli ci nag Sëriñ Tubaa di baayam te taawloo ko, ndax dafa dëkk ñoom re, dëkk Kokki, dëkk Ndaam, dëkk Sagata, dëkk kër Amadou Yàlla, ba noppi di taaw Bamba ji. War a mel nii mu mel moo tax mu tànnoo noonu mu tànnoo, juddoo noonu mu juddoo, di mbokkum ñépp, di mbokkum réew mi. Mboolem ñi mbokkal Sëriñ Tubaa, kenn ku ci nekk bokk naa ak yow lu bokkut ak Sëriñ Tubaa mi mu bokk ak yow. Damay wax ni yàgg a gën rek kay tax a gën. Seex Moustapha dafa yàgg a gën, dafa yàgg a gën, ndax baayam dafa gën, ndeyam gën, ay maamam gën, mu yam képp ak ñi mbokkal Sëriñ Tubaa. Ñoom ñëpp a tolloo nuñ juddoo, ñoom ñëpp a baaxi ndey, ñoom ñëpp di tànnee fi borom Tubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tubaa noonu na leen: yéen ñi ma jur, du ngeen dégg mukk siggi leen diggaale seen waaja. Loolu mooy lan? Siggil diggaale da nga koy wax koo xam ne kii dafa ñàkk lum dootul am. Waaye yéen ñi, kenn ku ci nekk, li ko tàmbalee ci Moustapha mi Sëriñ Tubaay wax ba ci ku ma mujj am, kenn ku ci nekk la ma bëgg ci yow lépp Yàlla defal na ma ko. Te doom bu ko Yàlla, bu Yàlla defalee baayam la mu bëgg ci moom, dana mel ni mooy baayam rek. Moo tax ku taxaw ñu ni Sëñ Tubaa diw, Sëñ Tubaa diw, loolu mooy du ngeen dégg mukk siggi leen diggaale seen waaj, ndax kenn ku nekk dinaa fexe ba nga mel ni man. Cheikh Moustapha gane jamono Daaru Salaam, muy taawub daaru yi, Sëñ Tubaa ko sanc. Moom la jëkk am ci dëkk boppam, tudde ko kërug Yàlla gi, Daaru Salaam, Allahu huwa salaam. Booba sax na fa ab diir, waaye di wër barab bi ko Yàlla tànnal mu di barabam. Yàlla digal ko fi mboolem ku ko yaakaar fi ngay dekkee. Mu sanc dëkk bi ama wasasin. Ba mu jógee Daaru Salaam gis dëkk bii, feeñu dëkk bi moo ànd ak ñu xamal si ko gane àdduna ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, muy atum 1306 at ci gàddaay gi ak booba di 1888, di 1306 ci gàddaay gi, di guddik àjjuma 10 fan ci Muharram, mu yomu Ashura bi. Ba mu feeñee, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul batale mbiram ci ñaar ñi nga xam ne booba ñoo di ay kilifaam ci saayir, ci jëmmi doomu aadama, muy sëñ Mbàkke Mor Jaara mi mbokkal lépp ak sëñ bu soobe nijaayam yi nga xam ne mook soxna Jaara ndey mu bokk ndey ak baay. Mu leen sama gan googi taxawul leen ma ko. Ñu tudde ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko Muhammadul Mustafa. Bari tur dafay tegtale njàmbaaru ka ñuy tudd wala ngëneelal la ñuy tudd. Moo tax yonent bi mi gën ci sangu sangu way jëkkee way mujj yi am ci ay tur 200 tur ak wenn tur, 201 appellation. Muhammad mooy tur wi mi ngeen ko waloon maamam Abdul Muttalib. Waaye nag Muhammad ju ne day ànd ak dara, loola sifa la ci moom, melo la ci moom. Muhammadul Mustafa mooy Muhammad mu ñu tànn mi, Muhammadul Mujtaba Muhammad mu ñu belli mi, Muhammadul Bachir Muhammad borom mbég mi, Muhammadul Nasir mooy aji waare ji, aji xuppe ji, Muhammadul Lamin Muhammad mu ñu wóolu mi, ba muy 200 tur ak wenn tur di turi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lim boobu sax ku ko mokkal ci ay turam, Yàlla nee na warul na la am ramu.
Baayam tànnal ko ci Muhammadul Moustapha, muy ku ñu tànn ka. Tànn nañ ko ci ndeyam, ni ma ko waxee, tànn ko ci maamam, tànn ko ci meenam mi mu bokk, muy meenum seey, muy meen moo xam ne nii meenum gor la, meenum muñ la, meenum gëm la, meenum wéet gore, wéetliku gore, meenum nangoo sànj sa bopp ci luy jariñ ak amal nit ñi njariñ. Kon tànn nañ ko mu dëppook turam woowu. Mu nekk ci ron ñaari waajuram yooyu, ndeyam itam bàyyi ko xel. Mbooleem loo xam ne lii jigéen dana ko defal doom, defal boroom këram ngir bëgg ca doom ju baax, soxna Aminta Lo defal na ko sëñ Modou Moustapha. Déggal ko lool, jàppale ko lool, gëm ko lool, di muritam. Cheikh Moustapha, ndeyam dafa jébbulu, ca daara ja la nekkoon. Sëñ Tuubaa daana ko mu samp xelam, aw xelam daw ba yegsi ci moom. Ku baax mas sama nettali ma Cheikh Moustapha de, bi mu tolloo ci ndeyam di ko teg ci wetam, teg ci dënnam, di ko sex, mu sex weenam. Am na bis mu toll foofu, sëñ Tuubaa woolu soxna Aminta Lo. Bi soxna Aminta Lo déggee dënnub sëñ Tuubaa ni Aminta Lo rek, dañu bëri sànni Cheikh Moustapha ci suuf, daw wuti ko. Sëñ Tuubaa ni ko: "Mus Aminta Lo, yaa sànni sa doom ji fe?" Ko: "Mbàkke, maa ngi koy jéggalu, xanaa bëgg yàkkamte laa wuy si rek." Mu ne ko: "Bu ëllëgee de, lu mu am ci jëlem bii la ko jëlee." Te gis naa tay te li ñu gën a miin mooy bari na ko uuf sa doom, sa borom kër di la woo, nga ñàkk a wuyu ngir daa for bët, wala nga sexal ko sa ween wi mu tàmbalee nelaw, sa borom kër di la woo, nga jéem a rocc ween wa ndànk, waaye doo wuyu. Moom nag daa sànni doomam. Ñaar bu ñu bokkee ndey, ku ca gën bàyyi ca gën, waaye ñaar ñu bokk bàyyi, ku ca gën ndey ca gën. Liggéeyum ndey du biddaa. Soxna Aminta Lo, dëkk bii di Touba moo fi jëkk jaar te taal cere ju ànd ak diw. Sëñ Touba gërëm na ko ba tàyyi. Am na ci ngërëm loo xam ne li Seex Ibra Faati la ko seereel keroog, boole na ko as lëf ci wurus, jox ko ko, ni ko jigéen du doyal taar, du doyal takkaay. Te Aminta Lo, mbooleem lu mu jële woon ci bokkam ak ci waajuram, ci daara ji la ko def. Kon nag dama bëggoon nga jottali ko sama ngërëm li te jox ko wurus wi maa ko ko sante. Soxna Aminta Lo sant bu baax, gërëm bu baax, teg ca loxoom bu baax, ngëb ko, delloo ca ndab la, delloo ca këll ba mu ko defoon. Ni ko: "Waaw, waaye Ceerno, waxal ma sunu sëriñ bi maa yow, ni ko man de damaa xamul su ma fabee wurus yu ma jox, def ko ay lam, takk ko ci sama tànk yi, mbaa ma def ko ay libidoor, sàdd ko ci sama bopp yi, wala ma wut ci ay lamindaa péll, wala ma takk ko ay kaaje, ku ma koy wan. Man de xam naa ni moom mii xoolul ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nun ñii mu ànd ak ñun di liggéeyal Yàlla, te moo wax ni bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla, ka wax ni ala allazi liqaauhu ahabu lii min zahabin wa fiddatin wa ibili. Bàyyi naa lii ba yawmal xiyaama akbar, lu ko Yàlla fay nu bokk." Sëñ Tuubaa mas borom Daaru Musti wax na ni keroog ba soxna Aminta Lo génnee àdduna, sëñ Tuubaa ma ko tàgge. Moo ma ni: "Ceerno," ma ne ko: "Mbakke." Mu ne ma: "Sunu xarit ba maag yow ñibbi na àjjana." Soxna Aminta Lo nii la ndeyam toll. Soxna Cheikh Moustapha nii la ndeyam toll. Baayam di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ni amul moroom ci ña ko jëkk, amul moroom ci ñi mujj. Mu feeñ, mu am ci moom yaakaar lool, tudde ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mata dal jàng, moo ko dalal jàng ba mu jàng ci loxoom 20 isibi alxuraan. Mu door koo jël jox ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Mbooleem loo wax ci seen biddaaya nag, Cheikh Moustapha ak sëriñ Fallu ñoo ko ànd. Waaye daf di lii day bisam, waaye ñoo bokk lépp, ñoo tolloo lépp, bokk lu ne. Daanaka tarbiyatul walat li ko tàmbalee ba ñu fereem soow ba ñu dalee jàng, lu mu doon rek moo sëñ Fallu Mbàkke rakkam jaa ko ànd. Gën a bëggante, gën a xamante, gën a déggoo. Cheikh Moustapha, bi ñu amee loolu ci loxol baayam, dem fa sëñ Ndaam ak ñi leen sëñ Tubaa booleel. Sëriñ Ndaam mi nga xam ni moom la Yàlla wakkiloon muy xamal njabootuk sëñ Tubaa gi, ay doomam yu góor, ay doomam yu jigéen, ay dendandoom, ay doomi murit saadixam ak i doomi mbokkam. Ña taree ci loxo bari na lool, waaye nag moom Daanaka du jar dama doon xaar rek am te kon kuñ mën a bind bañ a bind ci moom mooy Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, ndax koy waxtaane rek tudd ko. Doo waxtaane kenn ci Bàmba ji ba waxtaan wa jeex te tuddoo Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Loolu la ko ci Yàlla fàggul, ndax mbooleem taali Bàmba yi, mbooleem ëtti Sëriñ Tuubaa yi, fenn fu ci nekk def na fa jëf joo xam ne ji ku wax tudd ko. Mu jaar ci moom ba mu fa jógee dem ci baay taxam Ceerno mi nga xam ni moo mag ci rekki borom Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa jàngal ko ba muy amuk féex, tëbb ko xeeti xam-xam yëpp ak tëjaliyaat yëpp, def ci moom fuyoodaat yëpp ba noppi doy ko. Mu jëkk ci njabootam googu Cheikh Moustapha ak rekam ak yenn ci baay taxam, jox ko baayam boobu di Cheikh Ibra Faati, te muy mbokkam itam, ndax Cheikh Ibra Faati soxna Faati sa mi ko jur, sëñ Kokki Njaga Isaa ko jur, te mooy maami ndeyam. Ceerno di baayam, di nijaayam, di nijaayi ndeyam, di mbokkam, ñu bokk lu bare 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 bare. Fa la nekk nangoo jàng lool, neexum xel lool, amuk dégg lool, ñi ne xiif lool. Mook rakkam ji Alhaji Mamadou Fadal ñu nekk fa bala sëñ Ibra Faati xamoon lépp ca lépp jaam mën a xamal moroomum jaam mu xamal leen ko. Ñu dellu si seen baay bu mag bii di Maam Mor Jaara Mbakke, mu tooral leen, jàng leen xeeti riwaayaat yi. Maam Mor Jaara mi nga xam ne daanaka moo nekkoon, dégg nga, loolu ñuy wax alfa alfahima. Loolu làkkat yee ko gën a xam, tukkul pël Fuuta yi. Saa yoo déggee ñu ne alfa rek mooy koo xam ne kii comme ñu wax tafsir fii ci noonu, moo nekkoon alfahima ci alquran ak ci tafsir alquran. Foofee ñu ne fa ba lañ fa mën a jëlee lépp ñu jëlee ko fa. Bi sëñ Tubaa nekkee ci géej gi, ñu nekk ci kilifteefu Seex Ibra Faati ba sëñ Tubaa ñibbisi. Bi mu ñibbisee ba jóge Ndakaaru wàccaat ci jéeri ji, tubaab bi dugal ko saxaar mu dem Ndar. Ba mu wooloo seeru Seex Ibra Faati rakkab ji, mu jóge fii fi Daarul Manaan fekk sëñ Tubaa Ndar. Boobee la yóbbaale woon Seex Moustapha ca baayam. Ba ñu sëñ Tubaa dellu ci réew mi, dem Daaru Salaam ba génn ci loxo. Xam nga boo gisee Daarul Manaan gii mat a fonk, Daaru Manaan ak Tuubaa gi mooy sëñ Tubaa ba mu amee 40 at tubaab bi jàpp ko, ba bi mu génnee, ba bii ko Yàlla delloo seeti fi ama wam sa sin diir bi mu fi am ci luy nuru liberté, Daaru Manaan gii képp la ko am. Feneen fu dul Daaru Manaan mooy diggante bi mu jógee ci géej gi te demagul gànnaar. Ndiir soosu mu fi am nga xam ni mooy décembre, janvier, février, mars, avril, mai. Dundam gépp 6 weer yii ginnaaw ba mu amee 40 at ba bi mu amee 75, 6 weer yii la ci am liberté. Te dëkk bii la ko Daaru Manaan gii. Moo tax dëkk la boo xam ne bu mat a xam la, bu ruqe la, waaye barabu pajugaayu aajo la, barabu fajugaayu aajo la, muy Daaru Mannaanu Tuubaa gii. Xasida gii sëñ Tuubaa jëkka gàmmo ginnaaw bu mu jógee ci géej gi, te gàmmo ko ci liberté, muy gàmmook ama ak sasin, te mu wax ci ni mu ne déedéet déedéet, mu wax ni wa baytana zaara Ahmadu, mooy xàppu mujj, muy gàmmo gi mu wax ni, muy gàmmo gi mu wax ni Rasulullah moom mook Rasulullah ñoo ko bokk fanaan ci gàmmo fii ci Daaru Manaan gi la woon. Cheikh Moustapha ma nga fa woon ba bi sëñ Tuubaa dellu saatee ci loxoy tubaab yi, ñu jàpp ko yóbbu ko gànnaar. Ba muy dem da leen a yóbbaale foofa itam mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne ña nga woon gànnaar. Ndax xam nga gànnaar sëñ Tuubaa daana wax ardul bayaadiin, waaye daana wax ardu saalihiin. Xam-xam yu bari ak jàngin alxuraan yu rafet yu ne ak xeeti xam-xam yi yëg siwul fii booba, foofa lañ ko jànge. Gànnaar googee metti lool, metti lool ci Seex Moustapha, metti lool ci sëriñ Falilu, metti ci sëñ Tuubaa ak njaboot ga fa newoon. Gànnaar sëñ Tuubaa nanguwul woon ñëpp fekk ko fa, ndax xiif dafa am, coono am fa, ba noppi ay boroomi xam-xam ne fa, ay jàngkat am fa, te sëñ Tuubaa bëggul woon. Te moom bi mu wootee ñëpp a ñëw, ku xam ak ku xamul ak ceddoog sëriñ, buur, jaam, Ñëpp a wuy si borom Tuubaa. Moo tax daana wax sëñ Mat Lo Dagana ni ko ku ma la joxul ndigalal bu mu yegsi rek bu mu yegsi. Waaye Cheikh Moustapha nga fa woon ca dagg ba, ca déplacement yu bari ya, ca suuf sa, diggante Gànnaar, Jarjaar, Jaraara, Sarsaara, Nëgës, Xumaag, dégg nga, Chendoora, fenn fu nekk ñu defa bëcc ba ci sëñ Tuubaa. Fa la ñu dee, fa la ñu rayee seen bakkan ba mu dee, ba lu ñu mën a tee gis man ci caa wéy muy do njabootuk sëñ Tuubaa googee demoon Gànnaar. Ndax booba xiif nañ ba xiifatuñu, mar nañ ba dootuñu mar, sooñu nañu, bind nañu fa ay alxuraan ak ay kaamil. Ba sëñ Tuubaa jógee Gànnaar am fa 5 at, door faa jógee ñëwati Jolof ñoog moomati. Cheikh Moustapha nee na lu góor defal Sëriñ Tuubaa ba dégg jërëjëfam, dégg naa ko, def naa ko, def loo na ma ko, ma defal ko ko, mu gërëm ma, mu boole ci nag taawloo ma. Nee na alxuraan ci kaamil li ca dàq maa ko bind, kaamil li ca dàq maa ko bind. Curi ba, maanaam fas ya, fas ya ca gën, bokk naa ci ñu ko jox fas ya ca gën. Lu mës a liggéey moom la ko jox. 40 kaamil bindal na ko ko yoo xam ne 12 kaamil yi ca mujj bu ci nekk ànd naa ak 1000. Te bërigo 70 dërëm, bërigo 7 dërëm, bërigo 7 dërëm, bërigo 1 dërëm, bërigo gerte 1 dërëm 1904 la woon. Ay 1920, ay 1917, 18, dégg nga, mooy bërigo 7 dërëm. Ndax am na at moo xam ne bi sëñ Tuubaa bayloo fii gerte ba noppi, dafa wax ne ñu ne bërigo ñaata la, ñu ne ko sëñ Tuubaa ne bërigo gerte ñaata la, ñu ne ko bërigo bi day mi ngi ci benn. Mu loolu du ma Yàlla waxoon, ku mën a muñ dale dencal sa gerte dana ëpp 1 dërëm. Yàlla xamal na ma ne njëgu gerte dana yokk. At moomee lañ def bërigo gerte 7 dërëm. Moo tax sëñ Tuubaa deful woon sëriñ boo xam ne bii dafa tëju woon ci àdduna, dafa àndoon ak dafa xam, gën a xam lépp, xam doxinu jamono, balance monétaire bi daf koo xamoon. Sëñ Tuubaa xëy na bis sax ci njaareem gi yebal ay nit ni leen dem leen ci comptoir commercial yi, nii leen nañu wàññi njaay mi, li ñuy jaay seer na. Ku ne xam na ne moom am na njëgug lépp, lu ñuy jaay mën na koo jënd, waaye xam na ni mboolem tubaab yi fi installé ay comptoir commercial, am fi ay boutique, ñoom ñëpp ay taalibeem dong la ñuy jaay, jëndante wuñ seen bopp. Te booba ñoom ñëpp a fi installé ay Maurel Prom ak, dégg nga, Déré Chaumet, dégg nga, jaaykat yi téere yeeg, jaaykat yi bagage yeeg, jaaykat yi mbàjj yeeg, jaaykat yi parfum yeeg, jaaykat yi lépp a fi nekkoon mboolem, ndax xam nañu waxtu nekk jaay ma jaay ma ji. Ñoom ñëpp dafa mujj sëñ Tuubaa yëg ni prix d'achat bi kawe na. Moo tax sëriñ la woon boo xam ne bii dafa cultivé woon lépp loo xam ne lii luy gaar nit ñi, yitteem a nga ca woon, xamoon na ko. At moomee sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne kii mënoo muñ it, boo dikkee ci kër gi te am yitte ju mënta ñàkk, ñu dimbali la ci loo ko faje ba gerte gi yokku, ndax ren gerte dina yokku. Ba gerte, bërigob gerte di jar 7 dërëm, sëñ Moodu Moustapha bind nay kaamil di ko booleeg 1000 ca booba, joxaale ko baayam. Way na ko, jox na ko mbayam, liggéeyal na ko liggéey yoo xam ne yii lu góor di def, doomi sëñ Tuubaa yooyu defal nañ ko ko rakkam yooyu, muy sëñ Masamba ak sëñ Moroxee Bousso, Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñooñu, Cheikh Mouhamadou Fadal, gor nañu gayet, jett nañu am ñax, boob nañu, rabat nañu, fete nañu ay néeg. Lu góor di def, def nañ ko. Bind nag moom dama ko waxaale mu ko ay kaamil yoo xam ne yii dañ koy bind mu mel na sëñ Tuubaa bëgg, mu di leen sartal na mu bëgg ko di bind ay kaamil. Am na ci kaamil yoo xam ni danañ ko bind ba mu yegg te duñu mos lu cin togg. Am na ci kaamil yoo xam ni bindal nañ ko sëñ Tuubaa ci ndigalam ba mu yegg te duñu taxaw ab njàpp, njàpp mu fendi. Yàlla waaye sëñ Tuubaa lu mu la sant danga koy man, lu mu la digal boo ko yéenee rek dal di koy man. Kooku mooy Cheikh Moustapha. Bi mu demee ba yegg ci sanata taklif, mook rakkam yooyu ak baay taxam yooyu, sëñ Tuubaa digal leen, leen wut leenub sëriñ, jébbalu leen, ndax yoruma alali kër ndey, yoruma alali kër baay, alali Yàlla laa yor, te Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Ku bëgg ci ma am da ngay di jébbalu. Keroog la ñu raam jébbalu ci moom, def ko muy seenub sëriñ.
Sëñ Tuubaa di leen digal la muy digal dongo yi, ñuy daj la muy la dongo yi daj. Sëñ Tuubaa amul woon deux poids deux mesures, xamul woon mbirum tribalisme tam. Yaa sant nii kaay toog fee, kee sant nee dem nee. Sëñ Tuubaa xamul woon loolu. Ndigal yi ñoom ñëpp la ko daa boole, coono bi ñoom ñëpp la ko daa boole, te ñoo ci daa gën a metti le sax. Ba ci doomam yu mujj yu ndaw yi mujj yi ci zahir, doom yu mujj yi nga xam ni ay ñoom sëñ Moodu, sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Salihu Mbacké, Cheikh Abdou Samad Mbacké, Cheikh Abdou, ñooñu li ñu daj ci àdduna fii ci dëkk bi, seen kër ga bàyyi ga nekk fee ci Njaaréem, ñu nekk fii ci Touba, duñ gis kenn, di liggéey, di bay, di diñe, di fande mbaa ñuy lekk lu lekk. Sëñ Touba jaami Yàlla, dégg sëñ Moussa Ka nee na alal yëpp a yem fi moom, bindeef yëpp a yem fi moom, bëggul, bañul, du xeeb, du yéem, moo gën a wute xarnu bi. Bi nga xamee ni dem nañ ba seen wàllu bakkan dee na wet, seen xol yi mokk rumbux, seen xel yi ñaw nañu, am xam-xam, sëñ Tuubaa di leen yar ci diplomatie ak masaalihatul xayaat ak mafhumul insaaniyaat, ci nite, ci mën a jaxasoog nit ñi, def leen ay leader ñu mën a jaxasoog nit ñi, mën a jiite mbooloo, mën a xàmmee xeet yi ak nit ñi, variété bi, diversité mbooloo yi. Cheikh Moustapha doomam june, surtout ñu mag ñii, moom rek lañ nuru. Sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mbacke Madina, discrétion bi ci ñoom, xam-xam bi ci ñoom, dégg nga, mën a gérer yooyu. Cheikh Moustapha diplomate la woon. Sëñ Tuubaa daana ko teeruloo aw ganam, daana ko recevoir la mbooloo. Bu nekkee njaareem gi mujj na ci ñi gën a jige protocole sëñ Tuubaa bi la bokk, moom sëñ Balla Coro rakkam ak sëñ Gaawaan ñoom. Booba mag ñi seex nañu, waaye booba Cheikh Moustapha jigéen na ko sës ci moom rek. Sëñ Tuubaa di ko xamal lu ne ci boppam. Sëñ Tuubaa natt na ko itam, jarbu na ko ba tàyyi, mettre na ko à l'épreuve ba tàyyi, passé na ko examen ba tàyyi mu at mi. Ndëgg sërëx gu ne sëñ Tuubaa na ko gi di seet sagoom wala xelam wala fitam wala njàmbaaram. Waaye damay wax ni naka jekk Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa amoon une connexion permanente ak sëñ Tuubaa. Dafa mel ni waxtu wu nekk mi sëñ Tuubaa am na luy dox seen diggante mu di ko yëg. Sëñ Tuubaa waggaroon na ko itam, joxoon na ko cërub taaw bu matub taaw bu jiitoo. Sëñ Tuubaa négul ba sëñ Modou Moustapha ba war a dem rek door a jiital Cheikh Moustapha. Defoon na ko kilifa ci nekkam. Bi mu demee ba xam ne li bëgg ci moom lépp am na ko, joxoñoon na ko rakkam yépp, fam fu kawe la ko tegoon. Ndax rakkam ju mas a àndal ñëw fi moom, sëñ Tuubaa ku xam li ñuy wax tarixatul mutaabaat, nees si ànd ak sa toppee sa kilifa, du ànd ak kenn rek ba ñëw ne xoosandoo ci sëñ Tuubaa, déedéet. Moom muy kilifa dalay bàyyi fi barab nga di ko séen, mu dem ba yegg ci sëñ bi, toog fa ab diir, wax ak moom ba noppi, door laa woolu ci ndigal sëñ Tuubaa, ngeen bokk fa nekk. Bu dee lu muy waxlu, bu leen boolee ndigal la it, kilifteef ga ak kàddu ga nekk ci loxoy kamat. Noonu la sëñ Tuubaa bëggoon yoon wi dina doxe, te noonu la doxe ba nëgëni si. Loolu moo fi bàyyi lii fi nekk ba dëgg ni. Loolu sampiinu sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa deful Seex Moodu Mustafaa rek un xalifa par défaut, mooy ku dee ba sës rek yaa fi sës, déedéet. Dafa mat sëkk li mu doon. Bàyyam jarbu na ko ba tàyyi. Bari ci démb rek yaa ngi dégg may wax fii, ma ni at mu mujj mi nga xam ni moom la mujj a matal ak moom keroog nga defe naa mooy bi nga fi dikkee jàngal ma bayit yi. Man sëñ Moodu Mustafaa dafa yéeme, ndax diirub li 40 at yi mu am ak Sëriñ Touba, lu ko sëñ Touba ma sa laaj du ko nangoo xam. Lu mu ko laaj rek, moom soo xam nga nangam nu mu demee, waaw du mbakk moo ko xamee jël waaw moom daal bëggoon naa ko, bëgg naa ko xam. Waaye at mu mujj mi lu ma ko ne Moustapha xam nga nangam, mu ne ko xam naa ko baax Mbakke. Xam nga loolu kon situation ngi soppi ko. Xam naa ko bu baax Mbakke. Moustapha xam nga nangam jooju lu ma ci jubloo, mu ne ko xam naa ko baax Mbakke. Xam nga loolu nag leneen la. Ba bi ko sëñ Tuubaa woolee ama ham sa chin, nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mooy at mi nga xam ni moom la mujj a matal, ci la wax ni akramani al ilmu maa al ahmaali assaalihaati saxali kamaali. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na bi sëñ Tuubaa waxee loolu, ku xam dara ku ne xam nga ni loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Te laay jooju ma mujj a wàcc ci ajatul wadaa, dégg nga, yonent bi dellu si Madinatu Munawwara dal di dem.
Nee na ci la woolu Seex Moustapha nag moom sëñ Touba, dal di koy teral lool, am yum jëflanteeg moom ba yegg ci ne ko: Moustapha day, maa ngi lay xamal ne sama borom wàcce na ma ci farata ak sunna. Moustapha, maa ngi lay yëgal ni Yàlla sun borom gërëm na ma, Rasulullaahi gërëm na ma, juddulaayu xaaliboona gërëm nañu ma. Moustapha, defatuma fi dara. Ma bëgg a waxtaan ak yow te dénk la. Lam njëkk a wax ak moom mooy yaakaar ji mu am ci moom, ak coono bi mu daj ci moom, ak kóolute gi mu am ci moom, te ànd kook Yàlla ak yonent bi ba Yàlla di ko fi bàyyi, te mu amoon ñu ko jiitu te mag ko, Yàlla di ko fi bàyyi ba tey ji mu nar koo wutu. Mun ko rikk Moustapha, su ma fi bàyyi ko, déeyaale ji ak sama borom, nag ma yóbbu Tuubaa te bu xaddam te boo yaafusee du am.
Moussa, joxal ma Alaaji mu laal foofu ay bayit rek ñu ñëwaat.
Cheikh Moustapha du woote neen, bul wuute lii du neenu neen, te lëm ca lëm du ngeen ko seen. Fàddu na wuggi baada ya, xam-xam ba raw na seeni daa, xàmmee na sunna toog bi daa, kàngam bu rëy la moonu daa. Ubbee masal yu lënt ya, ak yewu jot na, yewu leen, ngëmmenti wéy na, gimmi leen, bu leen tànqamlu, wuy si leen, roy leen ca gaayu yegg ya, amoon na gaayu Yàlla yee. Ba tax na bis bii fu mu ayee ñu wuy si lëf du leen téye ci Yàlla gaayu yewu ya, amoon na gaayu riir riir ba bis bii mus la tax nu buur neenal ko doy na ñàkk muur. Laaw la ma gaayu réere ya, jaaraama mbër ma ko tërën, xërnu bi mat na sëkk ren, wallaahi am di yaa di ron, yaa gétti peer yu gudd ya, sab samb mus la dang daay, sa mbaar mi ay jënam du naay, giñ naa ni yaa rëyug wi laay, ràngoo nga pal yu tedd ya, yaa nu jamal jaw fal fara, te yaa nu tàggaleeg mira, yaa tax ba nuy soli dara, fab kaala teg ca wagg ya, géeju ngërëm ga yaa ko xuus, yaa nu duyal bagaan yu fees, te yaay borom Daaru Xuddoos, dundal nga mboolem njënni ya, saw ŋàññ rot na, yaa di mbër, yaa namp yaari weeni ngor, say ndëggu sax na, yaa ko dër ci pays buur yu fadd ya, sa baay ba yaa ko tërbiyaal, njaboot gi yaa ko tarxiyaal, wooteem bu réy bi yaa ko yaal, siggil nga mboolem bokk ya, jikko yonen ba ngay daloo, koddum sa baay ba ngay solo, jaaraama njool amintaloo, siggil nga ndaam ak kokki ya, Bàmbaa la ràng may yu tey, waajal la jox la ab liggéey, yaa gàddu raayaw néegi seey, wammat nga doomi ceddo ya, sa baay ba am na lam bëggoon, wam sa si yow la fi tegoon, cax la ca buntu bam gegoon. Yaa dégg cax yu nëbbu ya, mat na xalifa, mat na doom, yilif na ñépp ngir jikkoom, mbër yépp xam nañu cëroom, moo mën a jiite dann ya, Njurbel la Bàmba laxasoo, mbër yépp daa di jaxasoo, keroog la Mustafa fasoo, mottuli mboolem dénk ya, wam sa si tax na ñépp wéet, demam gi tax na ñépp tiit, budul ko nag kii ko fi wut, kon yol ma dem ca geejo ya. Déglul ma wax la ak demam, ak mag ña teewe ay mbiram, waajal ko def ko ci këram. Keroog tafaatuñ waxtu ya, guddik àllarba lañ ko fat, 20 fan ciw tamxarit, wam sa si tàbbi nañ nawet, murid ya xuus ca deq ya. La xew keroog fa Njurbela tax na ñu fàtte Karbala, ngir kañu daa karal balaa fàddu na tàggoog soppe ya, yaari Muhammadam ya woon, xejjam ya ñoo ko waajaloon. A daga nii ma ñépp miin, tàndaxi raw na gàdd ya, See Xëri Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel, Bàmbaa ko suub, itteem ji rëy na mus la diib, ci Yàlla gaayu sàmm ya. Uqal bukaa'u, maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ne wooy, demam nga tax na ruuyi gooy, fun deeti raase xontu ya, ñu dal di gaare Abdalaay ca kër ga, teg ca joojawaay. Keroog la am di wuutu baay, te moo yebal way gunge ya, Bàmbaa ko woolu cib jataay, dénk ko naa ko rikk waay. Bis booba Tuubaa la lu aay, bum tee ma dem ca njënni ya.
Barakallah, jërëjëf sëñ Moussa. Yaakaar naa ubbiwaat na beneen laf ci kii bi ca foofu nga duggoon, muy wuutu gi Cheikh Moustapha wuutu sëñ Touba. Loolu xam naa ne moom la ñuy daaneele, incha Allah. Ñu bàyyi la rek.
Foofee
Waaw, kiyal micro bu baax nii.
La ko waxee ni ko su ma fi bàyyi ko nag ma yóbbu Touba te bu xaddam. Te Touba bi naka jekk jëmmi sëñ Touba ji bi ñu demee ba xam ne kii miracle la, kéemaan la, kii porte bonheur la boo xam ne bii suuf su mu nekk faaw nit ñi wàbb di fa jëm, xéewal di fa jëm. Kii fu mu nekk buntu asamaanub xéewal ubbi ku fa. Lañ bëggoon rek mooy fexe ba dese sëñ bi, wala ñu mujje ko, wala ñu dem ak moom fu leen soob, ndax fu mas a yendu foofa mooy doon capital. Gis nga léegi ni ma la waxee Jurbel ni mu meloon. Waaye sëñ Tuubaa naka jekk bi ko Yàlla jëlee fii ama bay sa Chine, 7 at la fi dëkk diggante 1888 ak 1995. Tànkam tegawaatu fi, mu bokk ci ay jaayanteem, Yàlla xañ ko dëkkam bii. Musta nangu dëkk bi gent, mu di fi dëkkal ay doomam, di fi dëkkal ay seexam. Léeg-léeg nit faatoo njaareem, mu yanulu ko ci bopp yi, ñu indi ko dencal ko ko fii fi Touba. Mu ni suuf si dafa barkeel, garab yi barkeel, ndox mi barkeel, lu ci nekk day ramu. Baaraka lii fi maskani wa maa i man xaadali ma sarra sa samaa yi. Sëñ Tuubaa wax ni dëkk bii xamul jaam bu ñu gërëm, xamul doom ju ñu gërëm, xamul jeeg bu ñu gërëm, borom suuf si lee la gërëm. Ku ñu fi denc nga tàbbi àjjana. Ilaahi ilaa Tuubaa ya xutni wa salliman wa jut bimtinaani sàmma wal tuumini tirba. Suuf si moo am sécurité. Mu ni Cheikh Moustapha delloo ma ci sama dëkk ba. Te Cheikh Moustapha dellu si sëñ Touba fii ci dëkk bi moo doon la moo tax valeur dëkk bi amaat valeur à 100%. Ndax sëñ bi moom, bu ko tubaab yóbbu woon Maayomba it, murit bu ne bala ngaa amati la nga bëgg da ngaa dem ba Maayomba, xam ne fii la sëñ Touba wéeru wetam. Waaye diggante Yàlla suñu borom doxam bi yàgg na lool, ba ci ba cee nañ ko fu ne, waaye diggante fee mu feeñee ak fii mu tëdd, gone 7 at mën naa topp ci baayam, jàpp ci loxoom ba mu dox ko. Loolu sëñ Tuubaa rek ko am. Mbàkke Bawol gii la ganee àdduna, Tuubaa gii mu sanc fi la noppalu, Yàlla defal ko ko muy àjjana. Mu ni Seex Musaa nag ma delloo Tuubaa te bu xaddam. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Mustafaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama tabax goog yi nga xam ne yàgg na leen koo tudd, yàgg na koo bind. Binaa ii la sëñ Tuubaa wax, binaa ii masjid yi raxbaa. Sama tabax goog yi Yàlla wan bégale na ma, wan na ma ni muy mel. Keroog bañ buddee jantam bantam ya sànni tasaare baaram moom defoon jàkka, mu yëkkati loxoom keroog la way rabbi rabbana axrijna min haadihi alqaryati azalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Muy raditu anil mawla taala lazi rabba fuwaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ba mu yegsee ci lahu uktub salaatan ma salaamin ba alihi wa ashaabihi wa shalbihi masjidi rahba, nee na Seydina Jibril wàcc ni ma xadu stajiba lakka wa sawfa taraahu. Yàlla nangul na la sa ñaan gi, da nga ci teg sa bët. Nee na Yàlla wan na ma maquette jumaay Tuubaa ji ni muy mel. Yàlla dig na ma dana sotti ci àdduna, mu bokk ci tabax yi nga xam ni dees leen di wekki samp leen àjjana, Asrafil du ko màbb, malaaka mi wala bufta mi nga xam ni lu mu fekk mu tooy dana wow. Ba naa liyel baax yi binaa an baaxiya min xayri hadmin, min xayri hadmin li jinaani raqiya. Tabax gi dees ko màbb. Moustapha na ci sab loxo damm. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko tabax bi boo ko yëkkatee ba ñëpp seen ko, dinaa la jugal ci sa kanam lu sam ndijoor mënut a jeel. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, say rakka ngoog. Rakk ya booba ñeent ñii ñooy ña nga xam ni booba matatuñoo del dara, ndax lu mu doon booba mat nañ ca sëkk. Muy Cheikh Mouhamadul Fadal mi mbokkal lépp, ñu maase lépp, ànd lépp, ak Cheikh Mouhamadul Lamine mi topp ci moom, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne booba 32, 33 am na ko, waaye booba mënal na boppam, xam na baayam, am na ngërëmam, am nay daara, fóore la di alim, ak Cheikh Abdoulahi mi am 20 at booba, waaye booba moom itam kurul Yàlla mënutoo coo doole ci moom dara, xanaa mu yilif ko rek.
Waaye la ko tàmbalee Cheikh Ibrahim ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, kenn ku nekk ci ñoom dafa am lu ca war ci taxawu ko ak aar ko ak jàppale ko ak sampal ko kër ak liggéeyal baayam ci moom. Ak jigéen ña nga xam ni ña cay mag ak ña cay ndaw, kenn du ci génn ci kilifteef. Mu taxawu leen, saytu leen, jàppale leen, jàpp leen. Waaye la lay xamal ni Cheikh Moustapha toll ci bokkam yooyu ak rakkam yooyu mooy kër gu ne Moustapha dib taawam. Kër gu taawlawul seex rek di sëñ Touba, Moustapha fa dib taaw. Ñëpp Moustapha yi nga xam ne fekk na ñëpp ñu jur ko, jox leen ko. Mu tàggat leen, yar leen, te ku nopp ci ku nopp ci moom nee na samp samp, kum neex suuxat, kum neex bañ a suuxat, du ma samp dara lu jëppi. Boo demee kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Falilou, xam ni bàyyam baax na, waaye kañ ko tudde mu yar ko baax na. Nga dem kër Cheikh Mouhamadou Bachir, xam ni Moustapha ma fa nekk magoon ci doomi baayam, jëkk a wutu baayam, baayam baax na, waaye kañ ko tudde mu yar ko baax na. Ak seex ya nga xam ni dañ nga xool ni Moustapha yi toll, ni am di yi toll ci Baay Faal yi, ba ci kii fi nekk tey jii nga xam ni ajubatu zamaan la, muy sëñ Amdi Xadi mii, Cheikh Moustapha Fall la tudd, ak Moustapha yi ko jiitu, ak Moustapha yi nga xam ni Moustapha yi ni Moustapha mañ leen tudde, sëñ Modou Moustapha Mbacké leen tudde. Nga xool ni Moustapha yi toll ci yoonu murit, xool ni am di yi toll ci yoonu murit. Loolu moo lay xamal cofeel gu ko bokkam ëmbal ak bor bu koy bokkam ameel ak yéene juñ amoon ci moom, maal asaf ànd ak jamono bu jafe boobu. Cheikh Moustapha lim daj ci raay bii ngir ku ne xam na ne embranchement ferroviaire ba doole du ko def. Ba nëgg ni sax yaa ngi gis naan koo wax ci dëkk bi naan tëli yi état ko war a def, tëli yi état ko war a def, te tëli gën a yomb raay de. Tëli moo gën a romb, ndax raay suuf si mu tëdd, raay bi tubaab bi daf ko nangul woon a def free, ndax xam na li ko tubaab bi ñaata bakkan. Moo tax l'histoire réveille les morts. Damay wax ni boo jàngee alxuraan dégg ko, da nga xam ni sëñ Tuubaa amul moroom. Waaye boo xamee l'histoire de l'Afrique, l'Afrique coloniale, l'Afrique gi nga xam ne mi nekkoon booba ci protectorat de la France, da nga xam ni sëñ Tuubaa amul moroom, doomi sëñ Tuubaa yi amul moroom. Tubaab bi bëggul woon raay bi, Cheikh Moustapha wax ak moom rek, négocier moom ci ay kii di ko tàllal, xam ne ñaata bakkan la ci ñàkk. Lu way dégg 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 maalaw gisul raay ba. Raay bi bi mu daataa jaar ci suufu Kajoor si, ñaata gor a ci dee, ñaata gërmee ci dee, ñaata fasinaari góor a ci dee, ñaata tubaaba ci dee, ñaata espèce ci tàllalu raay bi. Cheikh Moustapha nit raay bi dama ko yóbbu Touba. Tubaab bi ni ko ci sa dooley bopp da ngay fournir classe ouvrière, te dañ lay jaay chaque kilomètre 200 000 francs, kilomètre suuf bu nekk fi raay bi tëdd 40,000 lañ la ko jaayee. Mu ni nangu naa. Boobu xaalis boobu amul, tey la xaalis am, waaye bu jëkkoon nii rekk xew. Cheikh Moustapha man lépp, man ñëpp, ànd ak rakkam yu gore yi. Sëñ Fallou Mbacké jàpp ci moom, jàpp ci bu baax a baax, ndax lam ko jëkk a jàppalee mooy dañoo maase, bokk jamono, bokk lépp, kenn ku nekk ci ñoom ñaar xamal sa moroom lépp. Waaye keroog ba Cheikh Moustapha toogee di sëñ Touba rek la sëñ Fallou Mbacké dikk ci moom ni ko tas naa mbooleem lu ma seqoon ak yow, sa rakk laa woon, sa mbokk laa woon, tas naa bokk gi, tas naa xarit gi, tas naa wëllëre wi. Mu ne ko maara day taali, yow li nga wax waxi lu mu. Mu ne ko bis ni ki tey dootuma sa rakk, dootuma sab xarit, dootuma sab taali, sa wëllëre, sab taalibe képp laa. Bët ya ma doon xool sëñ Touba képp laa lay xool. Bu toogee ci kaw mu toog ci suuf, buy wax ci sëñ Touba muy daanu di jooy, bu laajee mu jeexu fàkku. Seex sëñ Fallou Mbacké rôle bi mu gën a joué ci nekkuk sëñ Modou Moussa mooy bu fekkoon ne bu sëñ Modou Moussa toogee nee mu toog nii, bu waxee ba noppi mun ma sànni ci kàddu, kon affaire bi du jàll. Ndax jigéen a sëñ Touba am nag wilaayatu, te mbokk ma sëñ Touba di bàyyam di jaayam. Waaye keroog la dindi bokk nga digganteem ak Cheikh Moustapha. Te léeg-léeg nga gis ñaari ñoo xam ne ñii waxee yow ginnaaw yow li, waaye sëñ Touba moo defoon boobu samp. Léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne man waroon nañ di kenn, seen wax di kenn, la ñuy wax di leen, waaye bu keexee kenn ma sànni ci kàddu. Sëñ Fallou deful noonu.
Da daan wax sama mag ju baax ji sax.
Ah, sama mag ju baax ji rek la ko daan wooye.
Sëñ Fallou yi def di ko xool ba sëñ Modou Moussa di ko xoole ba di muy xoole sëñ Touba. Bu sañ ca dëkk woo ko mu léemul ko ko, tuddal ko ko. Dégg nga, ñu séq loo xam mu bàyyee ko lépp, bëggul a feeñ, bëggul dara. Cheikh Rafal Babul Mouridina ni jàkk Cheikh Moustapha ne ko ndaw bu jaay ndawal 40 at bu taylee kër baayam ñàkk, bu ko jaay ñàkk. Moustapha lu jaay jëndal. Moustapha yenni ku naa fi yow, jébbul naa ci yow. Cheikh Amadou Ndoumbé Mbacké dikk def noonu, Seexi borom Tuubaa yi dikk def noonu, bàyyi taxam yépp kenn ku ci nekk jaayanteeg moom di ko xooli bëti sëñ Tuubaa ba noppi dànd ko ngir bañ kenn jaawale ko wala kenn xool ni Ceerno mii soxna Aminta Lo ko sëñ ndeyam soxna Aminta, soxna Faati Isa, sëñ Kokki Njaga Isaa ko jur, dégg nga, jur sëñ soxna Xarimaam, dégg nga, waajur la, maa ko jàngal, maa ko yar nii, maa def ci mu nangam. Déedéet, dañ ko ne doxalal, noo ngi lay xool. Sëñ Mbàkke bu sotti ko maa ngi lay xool. Cheikh Ahmadou Mbacké ni ko sama kuur gii dog bu ma sa bàyyi ma sa sóobal dëbb naa ko ba mokk, te tey jii na ma ko yéene woon na laa la ko yéenee, lu jaay jëndal, dog boo sóob dinaa la ko dëbbal. Seexi borom Tuubaa yi ñëpp ànd ak moom mu dagg penkub dëkk bii, am ay iraadaak ay saajoog ay baylaak ay ninnak madinaak fenn fu ne mu gor fa. Booba bay rek a xew, liggéey rek a xew. Ca loola la Seex Moustapha nekk. Musta am benn bëccëg bu neex, musta am génn guddi gu neex. Taxawu yoon wi fooglu ko. Booba sëriñ su xañaan saa ngi fi, ceddo yaa ngi fi, tubaab yaa ngi fi, mbooleem ya doon xeex sëñ Tuubaa booba yëpp a ngi fi. Ñu jàpp ni bu sëñ Tuubaa laqee jëmm yooyu ni mu néewee ak booba, te booba fekk na en 1945 bi muy dem, fekk na 1939 le deuxième guerre mondiale déclaré. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, lépp juróom-ñaari ati guerre mondiale laa wax de. Te une journée de guerre, 100 ans de réparation de séquelles lay am. Benn bëccëgub guerre, 100 at dana ko topp ña doon guerre. Juróom-ñaari at mu taxawal liggéeyu jumaa ji ngir bëggul doomi sëñ Tuubaa yi xiif, mbaa ñu mar, mbaa ñu rafle, mbaa ñu buun, mbaa ñu am benn jafe-jafe. Jigéen ñi ak góor ñi ak seex yi ak murid saadix yi. Seex Moustapha bi mu fi jógee, 5 atam yi mujj a dund yëpp 5 ati Sëriñ Tuubaa la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko rafaatale woon ci dundam. Ngir booba wóor na ko ne jafe-jafe yii moom képp a ko mën a dékku. Booba ku dul Sëñ Tuubaa mënoo woon a dékku loolu, waaye booba mooy Sëñ Tuubaa. Te it nit ñi duñ ànd xamandoo, nit ñi duñ ànd nangoondoo. Saa yoo déggee ay la yéwén rek, xamal ne amoon na ko bañoon ba yàgg mu nangu, ay du yéwén. Waaye ànd ak loolu lépp, mus sa jaay doole.
Mbay Jaxate ne su ma daan bañit nangu naa.
Waa.
Nangoo ma war.
Kooka xam naa bu waxul boppam it xam na ne loolu amoon na. Mu jël masar mi ak yaayi mutakallim ji laaf ko ci boppam. Waaye loola mus sa tax Seex Moustapha ba ngam, mus ta mer, mus ta jëfandikoo baatin ci lu jur ndimbal Yàlla. Mas naa wax ni jataay bii ma toogee sëñ Touba ak doole jii ma donn, du ma ci tooñ, du ma ci fayu, dimbale jéréme rek laa ci fas yéene def. Muy wad'u ila sabili rek rabbika bil hikmati wal mawizati al hasanati. Ñeewanti ñëpp, dimbali ñëpp, uuf ñëpp, làddanti ñëpp, lépp loo xam ne li xel mu rafet mën na koo lijjanti wala sago, mus see jëfe baatin. Ba xëy fekki baayam, woote nag bis bii mu fi indee woon sëñ Touba, wax ni ku ci fanaan ci dëkk bi mel nga ne nga mel keroog ka yow ma waladat fu ummuhu. Ku fi fanaan mel na ni keroog ba ko ndeyam indee àdduna ci jàkka bàkkaar. Seex Moussa nee na bis bi ak tëj fël la. Tëj fël ñi irrigué ñoo ko xam. Mi ngi mel ni ab tuyau boo xam ne bii mën naa jëlee ndox ma fële indi ko fii, nga gis ndox mi di xeeli ko ci tuyau bi te fekk fële la jóge. Xéewali Yàlla yi nga xam ne bokkul woon ci xéewali àdduna, ajjana la ko jaam waroon a xam. Xéewal yooyu ci bis bii lay jaar dikk ci jamono jii. Diggée na ci yu rëy rëy rëy. Bis bii du bis bu ñuy dëjaate sëñ Touba, bis la bu ñuy fàttaliku la sëñ Touba gënoon a bëgg ci àdduna, muy dem ba wajal ilaahi rasulullahi yaxduru nii inda nuzuui wa inda dafni yallaahu. 75 yi mu sonn, ñu di ko bëcc bëccee, fa nañu traîner ko fa, fa nañu dugal ko fa, lu nañu teg ko. Bis bay coonoom jeexee takk ci àdduna, pay alaaxiraam tàmbali tuutu jeex, mu dëkkeeg rasulullahi soppeem ba tuutu teqli ko, dellu ca boromam mu di ko fay. Lii jar naa fàttaliku dajaatuñu sëñ Tuba.
Kon nag maa ngi bëgg a tàggoog sama sago sax.
Jërëjëf.
Man sant naa sëñ Tuubaa bu baax.
Waaw, mën kii, mën ngaa jox kii, mën di tëj rek nga àggale incha allah. Sëñ kii bàyyi la nga laalaat. Waaw.
Bamba ko woolu cib jotaay, dénk ko naa ko rikk waay, bis booba Tuubaa la luwaay, bum tee ma dem ca njënni ya, yan ko fa yan bu rëy ta diis, loolaa waral bis bam ne diis. Seex Mustafa dikk ne soos, muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam. Tuubaa mu ne su koo xalam, am di defal ko ak bëggam. Màggal gi loola yilla ya. Keroog la Mustafa yebal juróomi góor ñu dal koy jël ci aw defiin wu xel dajul. Dem nañ lu jiitu yëngu ya. Sëriñ Basiiru may imaam, njool soxna Faati Madu maam, moom lañ yebal mu indi daam, daamar ja xit ca àll ya, ànd ak Muhammadul Amin ak tàndaxi ciy woowa yoon. Sëriñ Matar Si lang ca woon, Seex Xari Jang ca ànd ya, buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sowub kër ga daal, fa la ñu jaar ma ne ko Faal, yaa yàgg dégg junj ya. Watab sëriñ Balla Bariir dut si sa jiitu dib sëfoor, dawaay baag ñëwoon ca biir, raw nañ te taaluñ làmp ya. Bileb sëfoor yëgul tinul, murid yi ñoo ko nax asel, mu fas ne ay bagaas la jël, xanaa bagaas yàlla ya. Seex Mustafa yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gede imaam, ne leen na ñépp seeru daam. Mag ñépp njël mu guddi ya. Cheikh Abdoulahi Diop taxaw, sëñ Maamurum Jaxate ñëw, ñu ànd koog Cheikh Ibra Ndaw, gas kër gu mel ne lëndu ya. Sëñ Mbàkke Buso jóg taxaw, jullee ko sàppa ya selaw, te feeñaluñ fa jëfi ndaw, rëtuñ ba sànk sunna ya. Bam sëlmalee la daldi buur, wàcc ca pax ma mel ni weer. Sëñ ma Lamin Gay dem ca biir, Seex Moodu Ndumbe sang ya, yaari Muhammadam ya jël jëmmam ja, jox leen ko ñu jël, jébbal ko yàlla miy dogal. Keroog la tàggoog coono ya. Seex Moodu Ndumbe waayi saam, moo mujj génn pax ma naam, moo mujj laal yaramu daam. Jëwriñ la wóor na dongo ya. Sëriñ bi am na ak bëggam, def na ci xol yi gépp ngëm, dem na ba del si cib dëkkam, desul ca àlli kongo ya. Inna lillahi yoonu yoon, inna ilayhi raaji'uun. Bisub keroog ña fekke woon riisoo nañu ak malayka ya. Maam Cerno teew na booba bis, mësula am ci seeni bis. Demam ga raw na mépp mbas, yëngal na rooyi xaj ya. Alaaji Fallu dal di ñëw, ñëw na te andiwul sagoom. Bisub keroog mbër yi paloom, la xew xajul ca bopp ya. Alaaji Fallu ngeen ji daam, ñëw na te andiwul sagoom. Bisub keroog mbër yi paloom, la xew xajul ca bopp ya. Cheikh Abdullah ba woo fa ndaam, murit bu saadix la fa ndaam. Cheikh Yeddu Jaañ, sëñ Moodu Laam, Cheikh Assu Juuf ca sàppe ya. Sëriñ Momar Mbay Siise Jaas, Cheikh Moodu Mbay Jalom ne jaas, sëriñ ma jóobum tàbbi baas, yéemal murit yu dëggu ya. Sëñ Baara Silla, Baara Faal feggoog murit ya, Ceerno Faal, Muhammadun Saadix ba Faal, ci yàlla gaayi Bamba ya. Sëñ Saadix ak sëriñ Abbas mu soobe yooye ñëw di raas, te ma ne wëy wëy ma ne baas. Ahmadu jooyleel dongo ya, xanaa ña noon Seexul Xadiim Njurbel la des, ñoo gën a juum. Firnde ngi nii te duñu ko miim, kuy wax na ndi firnde ya. Bis bii la am di woote woon, te ànd ko ak ña fi ne woon, ca samsasin la ko sosoon, moo gétti bis yu màgg ya. Màggal gi moo ni ko digal, dinu ci waar ak a digal, ngir bëgg noo fegal mbugal. Bu leen di fàtte ndigle ya, defin wajar nay fàttale, ci alxuraan lay tàmbale, bul fàtte nam ko toftale, booleeg duruus xaside ya. Sëriñ Masamba Isa Jeey lay jiitaloo boobeeb liggéey, bàccu gomaay ba mës liggéey, mooy jekki jiite jukki ya. Ñeneenti kaamilam la saam ci biir barab ba nee ma naam, koñ bu ne aw nit ne fa kaam. Eskey ca njàngum dongo ya, ñu tas fukkam yu topp ñaar, jukki ko jox ko ay xiyaar, ñu sax ca mixraab ba di xaar duros ba dégg nodd ya, ñu dellu tas 12 Jukki ko jox ko ay kibaar ci biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenkuy keno ya. Ñenent koñ ya foofa aw, teg nañ fa gaa yu fa taxaw, guddeem nga kenn du ca nelaw, foo tollu dégg kaddu ya. Jësbul xulóob, muqaddimaat, mooy boo ki miimiyaat, ñu jox ko gaa yu neex ya baat, ñu giiw di jàng tagg ya. Daaru Xuddoos fanaane riir, si kroog salaatu kenn du ruur, ñi lay fanaane joxe reer, bernde ya ànd ak njàng ya. Daaru Xuddoos fanaane riir, si kroog salaatu kenn du ruur, ñi lay fanaane joxe reer, njàng ma ànd ak bernde ya. Yëley kuréel ñu ngay durus, yëley kuréel yori kurus, xam ngeen ni am di lii mu sos aw na ca xàlli sunna ya. Bu ñu xëyee di ko siyaar, mu ñuy digal te di nu waar, fàttali yoon wa Bàmba jaar ba jiitu gaayu Yàlla ya. Te nee na waaju fi fanaan set na ci bàkkaar ak i daan, te nee na loola moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya. Te nee na waaju ñàkk paas ba mun la ñëw Tuubaa di taas, na jaay mbubbam te wut ca paas, ndem am na yaari mbubb ya. Te nee na waaju ngant tax ba mun la ñëw Tuubaa na dox aw yoonu Tuubaa ba marax, mu toog dundal fa waxtu ya. Ku ŋàbb addiyam di ñëw, gis am kemam mënu la ñëw, na ko ko jox ñu ànd ñëw, saa soxla moo di jëmm ya. Nee na ña doon gunge si daam min jundi am laa ki isaam, min jundi am laa ki isaam, at mu ne ñëpp ñëw ne kaam màggal si ànd ak dongo ya. Nee na ña doon gunge si daam min jundi am laa ki isaam, at mu ne ñëpp ñëw ne kaam màggal si ànd ak dongo ya. Te daana digle ñuy bale dëkk bii, buub ko dajale ngir bis bi Yàlla day bale bàkkaari gaa yu taq ya. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi arab yi wuy si leen, donoy xaddiimi woona leen, bu leen tànqamlu woote ya, bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandareer, bu leen di tëx tëx lu ba réer, njàccaar du mel ne gumba ya. Faral taxaw Ahmadou Baas, cofeel gi rekk moo la daas, te xam ni doo wayaka taas ba jot fukkeeli mata ya. Seex Mustafa di mbambulaan, duusam yi ëpp nay bagaan, moo tax ma jóg di ko dagaan pal ga ca waggi xaj ya. Ahmadullah fi xitaam lay mottulee samay kalaam, musalliyal alal imaam taa di njiital sang ya. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Fassila, kon yaakaar naa ni waaw.
ne téere bi Daanaka waxtaan wi rek, téere bi rek la way la doon taaliix.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax dégg nga loolu moo wax ni sëñ Modou Moussa moo wax ni guddi keroog, guddi gi saa yu dellusee, layta 20 min muharram, ku ko fanaan Tuubaa, jant bi solo fi ba jant fenkele fi, mel nga ni keroog bu nga juddoo ci sa ndey ak sa baay. Te bu yomal xiyaamee lu fa naqari nit, bàkkaar ko teg. Bàkkaar dafa ànd ak gaaf, ànd ak lu doy waar, te lu lay tàggaleeg bàkkaar war nga cee góorgóorlu. Te fanaan ci guddi gii te di jullit dalay tàggaleeg bàkkaar ba nga mel na nga juddoo ci sa ndey ak sa baay. Wax na ni Cheikh Moustapha nee na guddi gii tey dundullaahil xaali boo ne ñu àndoon ak borom Tuubaa bàyyi ko ci pays sunu borom yi di ko teeru si di ko tatagal, dañuy dellu siwaat ca guddi gi mel ni keroog la woon. Ku fenaan yaa ngi jonjoog malayka yi. Dégg nga Cheikh Moustapha mi woote guddi gi te ñaan ci li mu ci ñaan fi ko wuy si ko toll. Nee na ku am ñaari mbubb képp te mel ni mi indi laa mën laa indi Tuubaa, amoo ngànt. Nee na ku yor sa addiya ginnaaw boo amee paas ba noppi, yor addiya joo waroon indi jox ma ko, boo gisee koo xam ne kii paas ko te ñëw, jox ko ko te ngeen ànd ñëw. Noonu la bis bi toll. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Te màggal gii nga xam ni moom la sëñ Seex Bombali Seydul Muxtaar moom Sëriñ Mbàkke Madina mi nar a jëkk a màggal, yàlla na ko màggal at yu bare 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 yu tàmbali tey, ànd koog ay rakkam, ànd koog i doomam, ànd koog murid saadix yi, yàlla nañ ko ànd ak ñoom. Noo ngi ñaan Yàlla yóbbu nu ci bu baax. Nanu fonk ndigali Sëñ Tuubaa yi ak ndigali doomi Sëriñ Tuubaa yi. Cheikh Ibra Fall dafa wax ni képp kuy def lu ñu la wax nga ni jaru ko wala matu ko wala amul solo, ku sax ci loolu ba dee doo ko jar, doo ko mat, doo am solo. Ndigal lu nu fekkee nanu mel ni noo ngi koy door a dégg, ndax ku matal jóg fii. Kon feeg yaa ngi fi di aajo lekk, di aajo naan, di aajo loo sol, di aajo loo lekk, di aajo foo tëdd, na ngay aajo dolliku ci sa borom. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Noo ngi ci siyaare ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp. Sëñ Saliou, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di am mbégte bu baax ci sa teewaay, di ñaan Yàlla nu Yàlla mayaat yeneen daje ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.